Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haadal yawmi wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haadal yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar jot waxtu bi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen taal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal Alaaji Sëñ Mbàkke si li mu nekkoon jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Niñ koy baaxu ji defee fajaru dimaas, mooy ànd ak yéen ci Min Kunuusi Sunna. Min Kunuusi Sunna ay leçon la ak njàngale yoo xam ne day dem ci li nu sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon, te saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim ajmaina taataanoo ko woon ca ñoom. Bi saxaaba yi dem fekk taabi'un yi ñëw taataan ko ci ñoom. Bi taabi'un yi dem fekk fi asalafu saalix ñu taataan ko ci ñoom. Bu bisub tey, yal na Yàlla fay ña ko njëkk a taataan, fay ña ca tege, fay ña ca tege ba bisub tey. Mooy ñu tudde ay boroomi xam-xam te ñuy bind di jox nit ñi. Waaw, mu am solo lool. Waaw, yal nañ bokk lépp, bokk ñépp, bokk fépp. Ñu toppoon ko ba agsi ci teggini col, teggini col ka. Borom bi junj ci alxuraan mbirum sol. Salawaatullahi salaamu alayhi jàngal ñu mbirum col. Ba nu tolloon ci colka yi mooy takk jaarob or ci góor. Ci la ñu tolloon. Takk jaarob or, yonent bi da koo tere góor ñi. Takk jaarob or. Jaaro takk ko dagan na, waaye bu or bi daganut. Bu dee ay caq ki ceen ak yu nu demee moom, yonent bi alayhi salaatu salaam jàngale ne góor warul def yooyu, ndax ba mbokk ma ñëwee takk lam ca loxo ba, daf ko wekk, daa wekki lam ba sànni ko, tegal ko cay baat. Bu doon sawara danga ko takk? Mu ne déedéet. Bëgg ngaa takk loolu yóbbu sawara? Mu ne ko déedéet. Mu ne cell, mu ne cell. Kon tomb bi ci tege mooy ab julit mën naa takk jaaroob xaalis. Ab julit mën naa takk jaaroob xaalis. Ah, bu ko takkee nag def ko gàllaaj wala yu ne demee, loolu nag leneen la, waaye daal ab julit moom mën naa takk jaaroob xaalis. Waaye bu fekkee booy tukki boo ko fàttee dëpp, ma ngay bëgg romb jaaro nag. Bu fekkee boo ko fàttee booy tukki da ngay dëpp, ma ngay bëgg weesub jaaro nag. Bu fekkoon nag dangaa nekk New York di ñibbi si Sénégal, nar ko faa fàtte, bu la neexee dëpp jëli ko, ndax defoo ko xëy na ngir yemay bëgg a wax. May nañu it ki am jaaro boobu mu def caw turam, waaye it niñ koy def nag, wut jaaroob xaalis def caw tur ci or, ah déedéet, déedéet. Jaaro it mën naa nekk tampon. Tampon. Su ma amoon ab jaaro bind ci Centre islamique Ali Imran, Centre islamique Ali Imran, di ko tamponné, dóor signature bi ci kaw, loola may nañ ko ci ab jaaro, may nañ ko ci jaaro, ndax tampon dafa am solo lool ci liggéey bi, rawatina jamonoy tey jii. Kon Di ci tamponné say lettre baax na, wala nga ci xàmmee say téere. Centre islamique Al Imran nga tamponné ko ci téere bi, nga xam ne ku jël téere bi koo gis dana xam ne tampon bii tampon Al Imran, centre islamique Al Imran la. Waaw, mu ngoog. Ba tey itam mënees na ci di tamponné bu fekkee mën naa nekk ay chèque, chèque bu laaj tampon, ndax léeg-léeg nit ñi jox chèque, chèque ba laaj tampon. Waaw, indiwaaleel tampon bi tijjel. Waaw, moo tax sunu tey tubarkalla sunu yëf yi léeg-léeg li nga ciy sonne. Waaw, ngeen baal ma ci misaal mi, di yónnee Alioune Sall daal di bind Alioune Sall def ci NE, may wër rek foo dem ñu laa kii day sa pièce Aliou moo ci nekk te sec bi Alioune moo ci nekk. Ma ne ay kon ñun fu ñu jëm, ñun ñi def ay surnom. Ah waaw, dem yomal xiyaam ndekete malaaka yi ñu ngi doon enregistré ci weneen turu bokkut ak sa tur wi, nga ñëw bëgg a fayu. Tey bu ñëwoon nogay nox lañ ko ci doon nox nox nogay di jullee ko woor, ñu koy bind ci nogay. Mu dem yomal xiyaam taxaw, malaaka mi rappel naan nogay sàll, mu ne cell rek taxaw, nogay sàll, ñu ne cell taxaw, ba malaaka mi def ci bërëd ci ne nogay elle est absente. Ba ni ñépp dem rek, malaaka mi ñëw ne ko ay noo tudd? Mu ne nox. Malaaka mi toj na bi li nox, nekk te siir noo la woon ci moom. Gis nga bu doora si la yónnee woon nogay ab seg bind ci nox, bu demee du ci jot. Maa la ko wax. Nettaloon naa leen suñu bàjjen Faat Cumbe ndeysaan, yàlla ko yàlla yërëm. Faat Sàll tudd, ñu ko wax Faat Cumbe, nekkoon ca Mbar. Waaw, ca Mbar la nekkoon. Léegi ñuy ramaas jaaykati diw yi, di leen tere jaay diw, diw gu segal gii ñu leen ko doon tere. Léegi nag ku amul identité dañ lay ramaas. Noo koy dem ci sama bàjjen, noo ko bàjjen alma sa identité. Waaye waxu sama bàjjen lu mu koy doyee. Sama bàjjen jël identité ba jox ko. Booba identité basang gi moo amoon ndeysaan, suñu identité yu baax yooye nga xam ne sa turu yaay da ciy nekk, sa turu papa nekk ci, yépp da ciy nekk ndeysaan. Identité yooya yu mujj yi nag, sa turu yaay non, sa turu baay non, man xawma lu mu demee noonu. Waaw, ak noo bëri identité, identité Senghor yaag Abdou Diouf, identité yi Maître Wade ak identité président Macky. Xawma nag président Diomaye ndax danañu indil ay identité ba mu déet, waaye daal bu nu koy indil li ñu koy proposé mooy mu mel ni basanga sunu tur yaay yi nekk ci ak sunu papa yi. Waaw, ala kulli xaal maa ngi ci mbirum col ba toll ci jaaro bi, ba toll ci jaaro bi mën naa wóotu tampon ci téere yi, ci lettre yi, ci seg yi. Waaw, ndax sallallahu alayhi wa sallam ab jaarom la defoon tampon, ñu bind ci jaaro ba muhammadun rasulullah. Allahu akbar. Ay bu ma amoon lettre buñ tàmpee noonu ndeysaan, ñu tàmp ci muhammadun rasulullah mu jëm si ci man. Jóge ci yonent bi di ñëw, du ma ko teppi de mukk, du ma ko teppi mukk. Waaw, ni lettre Baay Njaga Njaay baak ndeysaan Njaw Mbay. Waaw, dëkkoon ca Caameen, Baay la Njaga Njaay jaayloo ko aw fasam ndeysaan. La ca mujj mooy mu bind ko lettre di ko ca menacé ko waxi baat, moom tepput lettre ba, xanaa dem ca uude ba ne ko ëwal ma ko, ne ko ëwal ma lii ko lu xew, ne ko alaaj Njaga Njaay moom ma ko bind, mu ëwal ko ko, defe na téere la, mu takk ko ci ndigg la. Ba gàmmug Tuubaa Njaay jot, mu ñëw rek Baay Njaga ne ko ah na sama façon ko jaay naa ko de, ana xaalis ba? Mu ne ko li ci desoon ci la paas mooy ñëw ci gàmm gi.
Jot nga sama lettre? Mu ne ko waaw waaw, jot naa ko de. Jàng nga ko? Mu ne ko déedéet. Noo ko def? Mu ne mu génne ndiggale ne ko lettre baa ngi nii ma ëw. Baay Njaga ne ko luy loolu? Mu ne ko damaa defoon danga ma bind lettre pour ñi fayu impôt yi duñ ma yóbbu kaso. Waaye mbokk yi, jotaay boobu ko fekkutoon keroog fekkuwul dara, kenn mësu ko gis. Waaw, mu ne ko sa lettre bii de, xaw ma sa téere bii de, ginnaaw yàlla moo tee dem kaso. Cooli na kur. Waaye bu ma yonent bi bindoon ab lettre bind ci tamponné ci Muhammadun Rasulullah, seetet alayhi salaatu salaam daana ko takk ci jaaroom ba ca lox baaraam ba ca loxob càmmoñ ba ca la ko daan takk. Wa kaana xaatimu nabi alayhi salaam fi hadihi ishaara wa ashaara ila al-xunsur min yadihi al-yusra. Waaw, muy baaraam ba nga xam ne mooy baaraamu jaaro ba ca loxob càmmoñ ba ca la ko daan takk, buy tamponné tamponné ko ca. Xam ngeen Suleymaan it amoon na tampon boo xam ne ba mu réeree rek lañ daan tàmbali am problème ba ni mu feeñ ndeysaan. Ngoog juróom-ñaareel ba ci tomb yooyu nga xam ne mooy mbirum teggi ni col, mooy li nit ki di sol mu bañ a nekk lu wow koŋ. Waaw, lu wow koŋ. Laa yamsi ahadukum fi nahlin waahida. Waaw, bu kenn ci yéen doxe wenn dàll. Waaw, maanaam wenn dàll bu fekkee da nga am ñaari dàll, wenn wa dagg, solal wenn wa, xaw ma summil wenn wa, wala nga summil ñoom ñaar ñëpp defar wenn wa. Waaye sole doxe wenn dàll moom alayhi salaatu salaam tere nañu ko. Lu tax mu tere nu ko? Buñ ko laajute nan ko bàyyi rek. Waaw, lu tax mu tere nu ko? Bu fekkee laaj ñu ko am tontu nan mu nan ko bàyyi rek. Mu ngoog, loolu lañ bëgg a wax. Juróom-ñetteel ba ci teggini col, ab julit bu góor du sol colug julit bu jigéen. Ab julit bu góor du sol colug julit bu jigéen. Du ci tam xarit, du ci tabaski. Ci tuuru taaje boon nag léeg-léeg nga seen góor gu sol solug jigéenu jullit. Loolu déedéet, na jigéen ñi sol seenu col, góor ñi sol seenu col. Moo tax ñu ne jullit bu jigéen nit du sol colu góor. Sallallahu alayhi wa sallam mu yàlla yónni woon moo nu ko tere, moo nu tere góor ñuy sol la jigéen ñuy sol, jigéen ñuy sol la góor ñuy sol. Nun nag léeg-léeg jigéen ñi sol Lagos nga seen góor gu koy sol, jigéen ñi sol vax nga gis jigéen góor ñu koy sol. Waaw, bu dee xëy na basin ak jasneer nga xam ne ñëpp a koy sol xayrun, waaye nag am na ci xeetu col goo xam ne gi waruñu koy sol. Waaw, dañuy nettali, ñu baal ma, ñu ne Serigne Souhaïbou bu dafa mas a génn seen ñaar ñu taxaw, ay góor sol vax wala lu mel noonu. Nee na ñu ne ah waaw, ñee du ay jigéen, ñu ne ay góor lañ de. Mu ne ah, penc mi àgg na foofu. Waaw, noonu dañu koy nettali Serigne Souhaïbou. Waaw, warkal la, ñoo ngi siyaar sunu sëriñ, Sëriñ Abdou Samad borom As-Samadiyya TV. Waaw, yoonu ndaw du gaaw waaye noo ngi ci yoon wi. Waaw, yoonu ndaw du gaaw waaye noo ngi ci yoon wi. Waaw, li gën a woolu nanu waaye noo ngi ci yoon wi incha allah. Yoonu ndaw du gaaw. Kenn mësu koo gis rek. Ala kulli xaal, jigéenu jullit du sol colug góor, góorug jullit du sol colug jigéen.
Yonent bi da ko tere. Waaw waaw. Bu demee ci al-Buxaari ca buntu ba tudd al libaas ca la ko wax. Abu Daawud ca buntu ba tudd al adab teggin ca la ko wax. Mu ne yonent bi ne laana allahu al muxannithiina min rijal wal mutarajjilaat min an-nisaa. Mu ne yàlla bu yàlla yërëm góor goo xam ne la jigéen ñee sol lay sol, waaye yàlla bu yàlla yërëm jigéen joo xam ne la góor ñooy sol lay sol. Loolu jar na kon bàyyi ko, moytu ko barkal. Mosoon nañoo am ay saoudien yu ñu doon jox ay cours yu am solo ci grande mosquée, waaye am ci jigéen ña ku doon jàng ci solub jàlle bi, keroog cours ba àggut. Waaw, ndax ustaas ba dafa jooy ba cours ba àggut, jooy ba xaay boon ci poos ba war dañu di ko foral. Ndeysaan. Ne ko ah nu dey léeg-léeg sax duñ ko def, duñ ko yëgal sunu yaram. Waaw waaw, dañ ko def te duñ ko yëgal sunu yaram, waaye yonent bi tere na ko. Loolu nag moo doon jooyloo ndeysaan keroog ustaas ba, te ci tarbiya la ñu doon la ñu yoroon. Waaw, ay gaa yi nga foon yu xaw a kii ndeysaan. Moo xaat ci beneen hadis, laana allahu rajul yalbasu libsatal mar'a wal mar'ata talbasu libsata rajul. Loolu amoon na benn muhaadara bu am solo bu sunu magum daara, sunu sëriñ Abdul Aziz Touré ca Fass Touré defoon ci aéroport, ci jàkk jooju ñu ne mooy jàkk ji dul àgg. Waaw, jàkk ji jooju ñu ne jàkk ji dul àgg, xaw ma nag àgg na am déet, ñu ko laaj ñoom ndeysaan imam Mbay Ñang ba xam jàkk ji àgg na am déet. Waaye daal foofa la defoon jataay boobu, defoon ci hadis bi nag amal ko solo lool, saraa ko ba ñëpp bëgg. Yonent bi daa wax ne yàlla bu yàlla yërëm góor guy solo ni jigéen, daal ne yàlla bu yàlla yërëm jigéen juy solo ni góor. Mu jën laana allahu rajul yalbasu libsatal mar'a wal mar'ata talbasu libsatal rajul. Mbokk yi, kon libsatal rajul jigéen waru ko sol, libsatal mar'a góor waru ko sol. Na ñenn ñu ne des ca lañ des, ndax mooy tax góor góore, mooy tax jigéen jigéene. Penc moo xam ne nag góor ñi dañoo góore, jigéen ña jigéene, mooy ëpp yërmande penc moo xam ne ñëpp dañoo bëgg a nekk góor, wala penc moo xam ne ñëpp dañoo bëgg a nekk jigéen. Naka noonu laana al mutashabbihiina min ar-rijaali bin nisaa wal mutashabbihaat min an-nisaa bi rijaal. Góor ñi niru nirulu wala jigéen ñi niru nirulu góor, moom tam rëbb na leen. Jigéen ñi niru nirulu ji góor, moom tam rëbb na leen. Niru nirulu, waaw, ndax am na jigéen ñoo xam ne ñeme nañoo watu am nel, watu am nel. Am na ci góor ñoo xam ne ñeme nañoo léttu. Ah, maa la ko wax. Loolu ci col sallallahu alayhi wa sallam daf ko tere, te kenn du def rek na affaire mooy sama feeling parce que diw daf ko def jàpp na kon damay def. Déet, nun de su ko defee noonu. Benn royukaay lañ am bu tudd sallallahu alayhi wa sallam. Nañ ko fan bala ñoo fan kenn, nañ ko fan bala ñoo fan kenn. Ndax waa ji daa ñëw ndeysaan yurndu ko ci fam toog, delluwaat këram, toogaat tuuti ñëw yurndu ko, delluwaat këram. Bi mu ñëwee ñetteelu yoon bi, yonent bi woo ko ne ko kaay. Mu ne ko daam loo soxla? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko gis naa la fi ñetti yoon nga yurndu ma. Mu ne ko dama am problème. Waaw, mu ne yonent bi dama am problème. Mu ne ko toogal, luy sa problème? Mu ne ko mënumaa toog une heure de temps yu ma la gisul, munul nekk. Su may àgg sama kër rek commencé laa namm. Yonent bi ne ko waaw. Mu ne ko yow ma la xiyaam boo nekkee Firdaws, ma nekk jannatu naim wala jeneen aljanna, léegi man sama nammeel googu laa xamul ban problème la. Yonent bi ne ko al mar'u ma'a man ahabba. Mu ne ko ba yowmal xiyaamee ku faaxoon yonent bi yàgg moom ay ànd. Laa ilaaha illallah.
Wax ji ne kon sama affaire baax na, ne këpp ndeysaan, ay bokkam di ko xëpp ndox ak di ko upp. Mu ne kon man sama affaire baax na. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko ni ma la bëggee kon foo nekk danaa fa nekk. Mbokk yi, nañ fan yonent bi avant ñuy fan kenn. Waaw, wala ñu fan ku ko fan. Waaw, wala ñuy fan ku ko fan. Juróom-ñeenteel ba ci solu, kuy sol dàll mu tàmbalee ci tànkub ndeyjooram, buy summi mu mujj summi tànkub ndeyjooram. Loolu ci teggi ni sol la bokk. Isan taala ahadukum fal yabda bil yumna wa isan nasaa fal yabda bil shimal. Yonent bee ko jàngale. Mu ne kuy sol dàll ci yéen na njëkk a sol tànku ndeyjooram, buy summi na njëkk a summi tànkub càmmooñam. Mbokk yi, nañ ko noté ñun ñëpp te di ko defee noonu. Ah waaw, tànkub ndeyjoor ngay njëkk a sol, tànkub càmmoñ ngay mujj sol. Waaw, mu ngoog. Tubéy it noonu la, booy sol tubéy na tànkub ndeyjoor ba njëkk a dugg, booy summi na tànkub càmmoñ ba mujj génn. Te mooy fukkeel bi, an yabda fi lubs sawbihi bil yamin. Booy solu watuk ndeyjoor gi ngay njëkk sol. Su ne Aysa moo ne kaana rasulullahi yuhibbul yamin wala yuhibbu tayammun fi sha'nihi kullihi, fi na'layhi wa tarajjulihi wa tahurihi, aw kama xaala. Waaw, yonent bi alayhi salaatu salaam ku bëggoon mbirum droite la, mbirum ndeyjoor. Waaw, buy sol yére ndeyjoor, buy soli dàll ndeyjoor, buy peñewu côté ndeyjoor gi lay njëkk a peñe, bu dee sangu côté ndeyjoor bi lay njëkk a sangu, bu dee jàpp it côté ndeyjoor bi lay njëkk a jàpp. Waaw, loolu tabarkàlla, al-Buxaari nettali na ko ca assalaam, Muslim nettali na ko ca at-Tahaara. Bi ci tege mooy képp koo xam ne day sol yére yu bees, wala mu am kaala gu bees, wala mu am dàll yu bees, mu ne allahumma lakal hamdu anta kasawtanihi as'aluka xayra wa xayra ma sunia la wa a'udhu bika min sharri wa sharri ma sunia la. Waaw, buy sol yére bees mu ne yàlla maa ngi lay sant ndax yére yii yaa ma ko solal, maa ngi lay ñaan yére yii yàlla na nekk, yàlla na nga ma may yiwam, te wan ma li tax nu def ko te muy lu baax, te musal ma ci lañ ko def te lu muy lu baaxut. Luy lu baaxut, xam nga yére càngaay moom ku ko xamoon doo ko sol mukk. Bi ci mujj mbokk yi mooy an yad'u li axil muslim isaa raahu labisa jadidan. Képp ku gis sa mbokkum jullit sol yére yu bees mu jàpp ko, nga ñaanal ko nag, nga ñaanal ko nag. Waaw, mu ne nga ñaanal ko mu ràpp ak jàmm. Waaw, nga ñaanal ko mu ràpp ak jàmm. Ndax keroog ba yonent bi gisee Xaalid ibnul Walid sol, wala yaayu Xaalid sol yére yu bees, daf ne ko yàlla na nga ko ràppal ak jàmm, yàlla na nga ko ràppal ak jàmm. Bu la neexee teg ci jàpp na la tabarkalla. Waaye am na ñoo xam ne bu ñu gisee ko sol yére fokk ñu wax ci sikk, yére bi di rafet na, waaye ne la baat bi daa yaatu wala waaye. Mbokk yi, bu ñu dégloo jataay bi incha allah ñetti jàpp ñeenti yoon danañ indi beneen bind bu bees boo xam ne moo tege ci bind bii. Waaw, ñu ngi jégalu soxna yi, di jégalu sëriñ si, di ñaan jàmm ci réew mi réew yi koor ak seen fi war a yëkkate jataay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seen këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi nga xam ne mooy sànni wax ji jaww ji ba waa Caamin mën koo dégg, ak suñu store mi nga xam ne mooy ànd ak ñun jotaay bi C3S. La ci bitim réew yàlla na ñëw, li ci biir réew mi yàlla na jar te barkeel. Yàlla na yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Nga naan doon coxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tata'tu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.